رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yu Dak Médina TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax ci weeru tedd wi di shahru Ramadan al mubarak. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi nii toogaat ak soxna Seyda Absa Fall. Li Olof Njaay di wax rek, mos naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn. Jamono yee ci ginnaaw defoon nañu moom interview yu ama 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 am solo, macha Allah, ñëpp di ma woo fu ne di rafetlu xam-xamam. Kon téléspectateurs yi ñoom ñoo demandé waat ne faaw ñu indi laa leen yaa Seyda Absa Fall, macha Allah, ci xam-xamam bu rafet, bu sell, bu teey. Yaa Seyda, xam naa balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek, dama lay nuyu, ziar la, massawu la nag, ndax sa temps bi xam nañ ne xat na trop trop, mais daggal nga ñu ci loo xamante ni baaxee ñu ko. Loolu moom kenn amul sa fay. Xam naa ma bàyyi la rek nga nuyu ak mbokki téléspectateur yu Dak Médina balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, yaa Seyda.
Macha Allah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang bi Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sëñ Dame, ñu ngi lay nuyu bu baax Cissé, di la ziar, di kontaan ci yow bu baax a baax, macha Allah. Di la ñaanal rek comme ni ñu koy waxee, ndax yëg ak cofeel moom.
Dëgg la.
Yaa ma saf moom. Góor guñ ko wax rek nga war a dee. Vraiment, ndax nee nañu cofeelu mbëggeel, yëg moo koy fay.
Dëgg la.
Kon ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu internet bi nga xam ne macha Allah ñoom ñooy topp Dak Médina. Di leen kontaane bu baax, gis naa seen réaction, gis naa contribution yeeg commentaire yeeg yëpp. Maa ngi koy gis. Di leen ñaanal bu baax, di ñaanal aussi sa caméraman bi nga xam ne Maas moom nga àndal ci njàmbaar tegeeg yëpp.
Maas. Jàmbaar la trop.
Vraiment, di nuyu soppe yëpp, sëñ Daam.
Jërëjëf yaa Seyda, macha Allah, nuyoo bi am na solo trop trop. Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, macha Allah. Yaa Seyda, ñu ngi ci nihaaya shahr Ramadan. Ñu ngi ci jeexantelu weeru koor. Yaa Seyda, dama bëggoon nga jàngatal ma, am na ay alquran bu suñu borom di wax ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yépp am importance, mais fi ma ci gën a soxla dëgg-dëgg mooy tattaqun ji. Nan nga may jàngatalee ki nga xamante ni maanaam dafa dugg ci koor gi ba génn, yenn melokaan nga mën a gis ci moom xam ne kii kat bi mu duggagul ci koor gi nii la meloon, mais bi mu duggee ci koor gi ba génn, koor gi moo tax mu changé, mu mel nii? Lan nga may jàngate loolu entre fii Yàlla di waxe tuddee aay boobu ba daanee ci tattaxoon ji?
Waaw.
Yaa Seyda.
Li ma koy jàngatee, sëñ Dame, macha Allah, mooy bu nekkee def nañ ko ni ñu ko war a defee, kon dañuy am la'allakum tattaxuun, dañ koy am. Suñ ko deful nag ni ñu ko war a defee, du ñu am la'allakum tattaxuun, ndax mooy li ñuy wër, li ñuy jeex mooy ragal Yàlla ja nga xam moom Yàlla ni la Yàlla ni ki nga xam ne kooram nangu na ak ki kooram nanguwut, mën na am signe yoo xam ne boo ko gisee ci nit mën nga xam ne kii da kooram nangu na. Ndax wax naa la fii ni la koor gi dafa am jeexintal yoo xam daf ko war a bàyyi ci nit, dafa war. Daf ko war a bàyyi ci nit ki. Boo dee nit ki woor na ko comme ni nga xam noonu la ko Yàlla digalee. Xam nga boo gisee yi nga xam ne julli yi nga xam ñu ngi koy def ci koor gi, naafila yeeg yokk julli yi, yokk sa alquran, ndax weer wi nag weeru alquran la. Léegi nag bu nekkee da nga nekkoon ab sàmba buy bu mel ni Cheikh Diouf, daawoo jàng alquran, koor gi ñëw nga gis jàkke yi ñu ngi ciy def tafsir quran, Yàlla dimbale la, woo mat la, woo mat la ba nga dugg ci jàkk ji déglu imaam di def tafsir, nga ñam caf ko googu, mën na laa langal ci loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu koor gi jàllee nga wuti sa kaamil, daani dootuma tardé tafsiru imaam. Loolu mën nga am sens, nga am loolu ci biir koor gi.
Dëgg la.
Ba mu dem ba mu yàgg nga wut ustaas bu lay jàngal. Léegi faa nga alquran di bëgg nga ko, nga wut ustaas boo xam da lay jàngal, nga am sens nag, mu commencé di la jàngal nag.
Leeru Alxuraan di dugg ci yow nag. Nga xam ni lii yaa ngi bénéfice bi yaa ngi ko amee ci weeru koor. Fekk yow avant koor ga sax xamoon benn araf ci Alxuraan, daawoo ko def. Julli aussi nga gis buñ ne 10 fan yi mujj yi ñuy def xiyaamul layli. Fekk yow say farata sax matul woon. Dangaa mel ni am Seex Juuf rek, maanaam say farata sax matul woon. Léegi yaa ngi naafila, waxuñu ne waxu passé nañu naafila yi, 10 fan yi mujj yi ñëw nañu. Léegi yaa ngi taxaw 10 fan yi mujj yi di def li nga xam ne mooy xiyaamul layli. Nga xam ne Yàlla dafa tagg ñi nga xam ñoo koy def. Waaw, ne tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Jullikatu guddi yi nga xam ne Yàlla mi ngi leen di tagg. Nga julli 10 fan yu mujj yooyu nga jóge ci daal ni ay na yéwén, lii ndekete dafa neex. Man ndekete julli guddi nii la neexee. Te da nga ciy jege Yàlla. Te waa ji nee na yaa rijaala layl rub jiddu rubba sawtu laa yuraddu. Yéen jullikati guddi yi, yéen góori guddi yi, taxaw leen, jàmbaar leen de, ndax bari na ci ñaan yoo xam ne Yàlla du ko delloo mukk, da koy nangu. Nga ñam ko daal ni lii dootuma ko bàyyi, dafa neex. Nga continuer di def xiyaamul layli. Bu yàggee rek nga am li nga xam ne moom la Yàlla wax la'allakum tattaqun. Jëm changement yi. Dañ la tere woon jëw, tere woon la place su caaxaan yi, nga dugg ci koor gi. Nga gis Sénégalais ñoom dañuy téye seen bopp, ah, du ma dem ci bérébu caaxaankat yi, caaxaan yi, damay julli léegi, damay sellal, dootuma jëw, dootuma fen, dootuma sàcc. Nga koy def ci biir weeru koor gi.
Ay lido carte yëpp.
Ay lido carte, du ma demati damier. Oh, damier bi moom dañ koy tëj. Gis nga damier bi, bu koor gi ñëw dañuy tëj damier yi.
Dañuy tëj, waaw. Kon xam na ne baaxut.
Baaxut, baaxut. Nga ne léegi comme man bàyyi naa damier yi, maa ngi woon ca jàkka ja, non, ñaar yi bokkul. Lii dafa metti. Da nga ci xuloo, sa xaalis jeex ci, ñu saaga la ci, nga saagawaate, mais lii dafa neex, nga jëm caf ka Yàlla, jëm caf ka Alquran.
nga am ci Macha Allah.
Nga ne noonu bàyyi naa lii, la'allakum tattaqun ci am nga résultat. Jigéen ñi nga xam dañuy sellal, dama koy wax. Dama naa neex na ma, bëgg naa ko. Bu weeru koor gi ñëwee nga gis ñu teg cheveux yi, jënd ay kaala, naan muuraay oblige, sellal oblige, def seen esthétique, c'est bien, baax na.
Macha Allah, foofu sax bëggoon naa fa ñëw.
Ñam gi ñu koy ñam mën nañ cee lakk. Bari nag ci ñoo xam bu koor gi jàllee seeni muuraay continuer.
Dëgg la, macha Allah.
Kon la'allakum tattaqun jooju, liggéey boobu nga xam yaa ngi koy def ci koor gi, su nangoo sa koor bu nangoo doo ko bàyyi, da koy continuer.
Koy continuer, macha Allah. Yaa Seyda, am na solo trop, macha Allah. Xam naa laal nga foo xam ne fa laa bëggoon a ñëw léegi sax, muy wàllum muuraay.
Waaw.
Ndax muuraay gi ngeen di def nii, Yàlla moo ko santaane wala Alquran moo ko santaane wala?
Waaw, Yàlla moo ko digal yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndax laata lislaam di ñëw, jigéenu arab yi dañoo baaxoon di jël xijaab, li ñuy wax muuraay, di ko teg ci seen bopp, waaye daawuñu muuru. Ndax ñoom it dañoo yiwoon nag.
Dañ ko daan teg noonu rek seen bopp yi.
Daan teg noonu rek, waaye daawuñu ko wàcce. Bés ñëw, Yàlla wàcce ay muuraay gi. Jigéen ñi arab yi ñi ngi nettali ñu ne ñoom bi laayee ji wàcce, ñenn ñi ñoom ci marché yi la leen fekkoon, ñenn ñi fekk leen ñuy jaay, ñenn ñi ci yoonu marché. Ñoom dañoo ci saase bi ñu déggee aaya ji wàcc na, ñoom dañoo wàcce seen muuraay, muuru ci saase. Néew ñu maa ngi dem jëndi kolde, xaaral ba ma am kolde, maa ngi wut ay kaala, bëgg naa muuru, mënaguma ko de. Déedéet, sami'na wa ata'na, dañoo dégg rek ci saase ñu daal di jëfe.
Dégg rek appliqué.
Xam nga fu ñu bëgg a bokk? Yàlla dafa ne yonent bi yaa ayyuha nabi qul.
Li azwaajika.
Daf ko adressé ne ko yow ki ma yónni, yow sama ndaw, qul waxal, li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minina. Foofoo am solo. Waaw, bay ca say
weewu tànk.
Waxal say soxna ñu muuru. Wanzir ashiiratakal Aqrabin.
aqrabin. Borom a dégg.
Ko dégg ni ko waaral say soxna ba pare, muuru leen, muuru leen, muuru leen, muuru leen, te say soxna muuruwuñu. Baaxul de, Yàlla waxul boobu. Waxal say soxna ñu muuru ba pare. Ak ñan? Say doom yu jigéen. Balaa ngay génn naan doomi kenn muuru jullit, say doom yu jigéen nañ muuru.
Ndax boobu la message bi safe.
Te lay safe. Boo ko waxee ku xool say njaboot daal ne ay na yooyu de moom de mën na këram. Waa këram def nañu santaane Yàlla. Ndax nit mënta joxe loo xam ne amu ko.
Dëgg la.
Gannaaw boo waxee say soxna, wax say doom, génnal nag. Yonent bi ni ko ak ñan? Mu ne ko wa nisaa'il mu'minina.
Jigéen
mu nekk lu am solo. Waaw, xam nga muslim am na, mu'min am.
Waaw.
Am na jigéen ñoo xam ay muslim lañu, nangooguñu. Dañoo lànk di duñu muuru ñoom.
Lu tax?
Non pratiquant. Da nga dégg ko la naan jullit laa boo xam ne du ma pratiquer.
Du ma pratiquer.
Waaw.
Luy loolu, yaa Seyda?
Yàlla ne la muuru, nga ne pareegu ma, duma muuru. Jullit dama sonn. Waaw, sellal yi mënuma ko, dama koy dund lu ma neexee. En tout cas gëm naa ni Yàlla mooy Yàlla, yonent Yàlla Muhammad mooy yonent, mais duma pratiquer dara.
C'est loolu doy na waar de.
Moo tax Yàlla dafa am fulla, buur ba am fulla la.
Waaw.
Moo tax jigéen ñi ñoom bu ñu ko déggee bëgg a bokk ci wa nisaa'il mu'minina rek, ñu daal di wàcc seen muuraay. Ndax Yàlla ne ñi ma déggal mooy mu'min ñi nga xam dañoo nangu ni maay seen boroom. Waxal ak ñoom, boo ko def, boo waxee ñoom ñu def ko.
Dëgg la.
Lu ñuy def, mu ne ko yudnina alayhinna min jalaabibihinna. Nañu wàcc ci seen dënn yi seen muuraay yi. Yonent bi ne ko bu ñu ko defee lu ñu ci am? Mu ne ko zalika adna ay yurafna fala yu'dayn wa kaana Allahu gafuran rahima. Mu ne ko bu ñu ko defee dañ leen di xàmme te kenn du leen lor. Bàyyi nga ni jigéen bu dee muuru, jinne duñ ko gis.
Dégguma, yaa Seyda.
Jigéen juy muuru ni ko Yàlla santaane, jinne duñ ko gis.
Est-ce que lii jigéen ñi xam nañ ko?
Moo tax ñu naan xijaab barrage. Xijaab mooy barrage.
Ah, ijaab mooy barrage.
Waaw, luy dox sa diggante ak luy loraate mooy xijaab.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla ni bu ñu ko defee, fala yu'zayna, kenn du leen lor.
Waaw, parce que tellement sax kuy muur sax nit day am respect ci yow.
Ku mel ni Cheikh Diouf nga xam ne ci mbedd yi lay taxaw, ko romb mu ne la xale bu jigéen bi egalee piis, doo ko dégg de, soxna si rek ngay dégg.
Sécurité.
Waaw, boo duggee ci oto, mag mu la mag mën laa jur. Jóg ni la soxna si toogal. Soo ñëwee ci béréb lu ñu xëccoo ñu ne soxna si jox leen soxna si, lu ko may muuraay bi nga nangul Yàlla moo tax nga am dayo boobu.
Kon kuy li ma la déggee, kon ku nangul Yàlla rek, leneen lu dul Yàlla nangul la.
Sëriñ Tuubaa dane ragalal Yàlla.
Waaw.
Ragal ku ragal Yàlla. Ragal ku ragalut Yàlla. Gis nga, boo ragalee Yàlla lépp lay ragal.
Dëgg la.
Boo ñemee Yàlla nag lépp lay ñemee.
Macha Allah. Yaa Seyda, am na solo, macha Allah. Mbokki téléspectateurs yu Dak Médina, gis ngeen li ñu leen ko waxee woon. Yaa Seyda, li nga décortiqué waat am na solo trop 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 trop. Xam naa yaa Seyda, xam naa bu ko defee mbokk yi bu leen toxal seen ak seetaan, dañuy dem léegi ñëwaat incha Allah.
Incha Allah.
Ñu àndaat ak yaa Seyda léegi léegi léegi. Jërë ngeen jëf, yaa Seyda, tàggatool.
Waaw, kon xam naa ni comme ni ñu ko waxee rek, premier épisode bi la, incha Allah. Dañu daal di def deuxième. Bu ko jaree sax ba troisième, ndax man ci kër gi laa bokk, macha Allah.
Jërëjëf jërëjëf mbokk yi, gis ngeen ko, soxna Seyda Absa Fall, ku Yàlla baaxee la, dafa oyof trop trop trop. Xam naa ne loolu royul ci kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom rek moo nekk ci xolam. Macha Allah. Kon mbokki téléspectateurs yi, xam naa fii la ñuy tàggatoo yéen ba ci kanam incha Allah léegi léegi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.